Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewlu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan sur le net, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Info Rewmi ak ñi nga xamante ni mooy Info Rajo. Tey nag ñu dalal koo xamante ni mën nañu wax ni xale la, xale boo xamante ni dafa nekk ci li nga xamante ni mooy ci yoonam, nekk nag fii ba Rebeuss, am mbooloo loolu, am ginnaaw loolu. Mi nekk nag ci ko nga xamante ni mën nañu wax ni def na ay victoire, am na tamit ay défaite, mais loolu yëpp dinañ ci ñëw. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Double Moteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Fatima, di nuyu waa Info Rewmi, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Waaw, di nuyu sama sëriñ Maam Thierno Mbacke imam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njaboot Cheikh Modou Kara yëpp, waaw.
Double Moteur, dañ lay bëgg a laaj ba xam kan mooy Double Moteur. Double Moteur, fu mu juddoo, fu mu cosaanoo ak turu Double Moteur bi, est-ce que réellement Double Moteur nga déparé si li nga xamante ni moom mooy sa lamb?
Waaw, Double Moteur benn xale la rek bu nekk ci quartier bi, doon Baye Fall, juddoo Rëbës, màggee Rëbës, yaroo Rëbës. Waaw, moo nekk fii. Waaw, doon Baye Fall daal, nekk ci làmb ji di bay waaram, waaw.
Mais turu Double Moteur bi, lan moo ko indi?
Waaw, Double Moteur bi dafa yàgg, bi may booy lañ ma ko tuddee ba léegi. Waaw, bi may booy lañ ma koy wooyee ba ni ma duggee arène, ba ni ma duggee moom laa bëree mbapat, moom laa bëree arène, waaw.
Lan moo tax ñu tuddee la Double Moteur?
Waaw, Double Moteur, li tax ñu tuddee ma ko, xam naa mooy lu diis rek, mooy lu diis rek. Waaw, te xam man damaa nekkoon ci pàq bi di ci liggéey tamit quoi, ci moteur yi yooyu, looloo gën a tax quoi ñu tuddee ma Double Moteur.
Sa enfance fan nga ko defee?
Man sama enfance yëpp Rëbës laa ko defee. Rëbës fi laa fooyee, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, fi laa defee lépp.
Double Moteur, mbapat nga?
Man waaw, mbapat naa lu bëree bëri sax. Mbapat kay àll bi ak Dakar fii, waaw.
Double Moteur, est-ce que tey mën nga am na mbapat boo xam te ni mbapat nga ko, mu nekkoon mbapat boo xam te ni tey am na koo ci bëreel koo xam te ni mi ngi lëmbe làmb wala toj na làmb, est-ce que am na ci?
Waaw, am na, waaw.
Comme ñan?
Waaw, mais xam nga tey jii làmb dafa baaxoo loo xam ne bëgguñu di nekk di tudd yenn mbëri wala dara, mais am na ñu daan mbapat ñoo xam ne ñu ngi ci arène bi di ko yëngal bu baax a baax a baax, mais dañoo dem ba xam rek am na yoo xam ne doo nekk si tel di ko tudd wala dara. Loolu moo tax rek, mais ñoom xam nañ ko, ñun xam nañ ko, ñi ko fekkee tam xam nañ ko.
Mais Double Moteur, xam nga sa mbapat passé na, instant bi yaa ngi lutte avec frappe, parce que ñu bari tey day gis ñoo xamante ni sax peut-être ñoo raw Double Moteur, mais boo leen laajee mbapat ñu ne daan nañ kii, xam nga daan naa Balla Gaye nangam. Loolu dafay mel ni dafay da ngay def loo xamante ni carrément pour nit ñi xam ni Double Moteur mbapat na, mais boo nee ñooñu xam nañ seen bopp. Xam nga tey peut-être am ñoo xamante ni mën ngaa bëre waat ak ñoom. Am ñoom.
Si am ñoo xam dama seq ak ñoom relation boo xam ne làmb. Waaw, mooy li ma la wax rek, làmb mënu maa boole ak ñoom, moo tax benn instant tamit di tudd loolu daal du pour man lu passé na, passé na quoi. Benn instant saa yi la ñuy wax ci li nga xamante ni mooy làmb ji, arène bi, xam nga lii nga xamante ni moom média yi ñëpp teg nañ seen bët. Waaw, mais kantaa ay mbabat moom, ñi ma si bëral moom, ñenn ñi si ëpp sax fàtte naa leen, moo tax du ma si bàyyi xel rek. Waaw ba
Comme que nangu woo wax ni bëri nga ak di wala nangam, kon dese ngaa toj mbapat Double Moteur.
Waaw, ba tey bu la neexee yow mën nga jàpp loolu noonu, mais man boo gisee li may topp rek nga war a xam ne tey jii toppuñu ma si neen. Voilà, man damaa bëri mbapat ba sonn, billaay walaay, sama dund bu mu fa demoon ay drapeau dafa fees del ay drapeau mbapat, xam nga. Kon ak ay trophée mbapat dama ko jëloo jël ba mooy loolu noonu. Man gars yi ma seetaan mbapat xam nañ ma bu baax a baax a baax, mais man amul benn victoire buy rëy ci man. Moo tax maanaam toog naan diw daan naa ko yooyu moom, wax dëgg yàlla man baaxoo ma ko sax.
Xam nga yow dafa goo fi dara, macha Allah, ndax boo nee am na amul yenn victoire yu mën a rëy ci man, dafa goo fi dara, nekk too nekk goo fi roi des arènes. Benn bi mooy que ni comme que ndaw nga mbapat, parce que ñu bari dañ naan maa kii, mais yow nangu woo wax, kon dañuy jàpp ni Cheikh Double Moteur dafa tojul mbapati, ndax bu tojoon mbapati dina wax ñi mu bëreel. Mais boo gañee trophée, gañe ay drapeau Cheikh te waxoo tamit amul sens.
Waaw, kon loolu la, xëy na Double Moteur tojul mbapat.
Double Moteur, nga dugg ci lutte avec frappe ban année?
Fin 2014, fin 2014, waaw, début 2015.
Début 2015. Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb comme li ci dugal ñëpp rek, bëgg ci dugg ci pour teraanga, tekki dimbali suñuy wayjur, loolu moo ñu dugal ci làmb, ñu ci dugg pour dimbali suñuy wayjur ah.
Ñu bari na Double Moteur ba làmb bi da koo dab, ndax parfois nga dégg ne kii ne man am naa papay mbër, Wala maamu mbër. Am ñoo xam te dañ koo bëgg mu doon dong si ñoom, mais ñu bari nañ macha Allah Double Moteur taay bi moom moo tax, mais làmb nekkul ci moom.
Non, loolu ay wax la rek. Ñun ay xale yu ndaw lañ. Boo seetaanee suñu ay premier combat, wax dëgg Yàlla, boo xoolee ni ñu toll ak léegi, da nga xam ne amuñu benn taay ba nii sax, amuñu benn taay boo xamante ni moom moo ñu dugal si làmb wala dara. Waaw, làmb nag moom du ay fii bëri na fi ay champion yoo xamante ne amuñu papa mbër, amuñu maamu mbër, amuñu dara. Làmb day nekk si yow rek. Am na loo xam si yow, si nit ki lay doon. Yàlla moo ñaanal loxo ne kii day doon mbër, nga nekk ko, mais du ay loo xamante ni sa papa day nekk mbër, da ngaa war a nekk mbër. Non, non, loolu amul fenn. Bu doon loolu kon ku sa papa nekk président nga nekk président, mais loolu existé wul. Daa am na Yàlla moo koy def ci nit, moo naan diw dafa war a nekk mbër, nekk mbër, diw dafa war a nekk lii, mu nekk loolu. Mais du doon loo xamante ne ay donn lay doon wala dara. Non, non. Waaw, ñun màgguñu rek dugg ci làmb ji. Non, non, dañoo nekk ay booy yu ndaw di ko fooye ba màgg ak moom, dugg ci arène bi di bëre. Bi ñuy dugg ci arène bi, suñu premier combat, boo ñu xoolee ni ñu tolloon ak léegi, nga xam ne sama premier combat man ak Bébé Bismillah. Waaw, moom laa bëre sama premier combat.
Mais mbër, sa premier combat rek nga jël Bébé Bismi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, moo tax man la ñu yàgguñu ci arène bi, parce que Bébé Bismi bi ma koy jël boobu moo ma jiitu ci làmb. Bu fekk na mu bëri ay combat, am ay victoire, yaa ngi dégg, teg lay série de victoire. Bébé Bismi man maa ko njëkk a daan. Sama premier combat laa bëri moom, maa ko njëkk a daan, yaa ngi dégg. Waaw, boo xoolee suñ premier combat ni ñu tolloon ak léegi, da ngay xam ne bi ñuy dugg si làmb ay boobu du ñu ay màgg bëre. Waaw, dañoo liggéey ba mooy loolu noonu agsi fi ñu agsi, waaw.
Nga bëree ñaata combat?
Man am naa neuf combat.
Ñaata défaite?
Benn défaite la am. Mame Balla noo recul moo ma daan, waaw.
Bu Double Moteur, ñu gis tamit li nga xamante ni moom mooy mbooloo mi. Mbooloo mi bari na macha Allah, ñu bari na Double Moteur mbooloom sax moo ko tax mu àgg fi mu àgg, mais deful dara ci làmb. Mbooloo mi kañ la la topp? Depuis mbapat wala?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Loolu lañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, boo jógee sa gox jóg. Ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Defaluñ dara nag li tax buñ jógee ñëpp di jóg. Xëy na lu ñu Yàlla may la rek, mais du sunu njàmbaar, du sunu dara. Am na ñu gën a doon jàmbaar fop, gën ñoo doon champion fop, te li ñu Yàlla may mayu leen ko. Kon loolu sant dañ ciy sant Yàlla, parce que loolu mayu Yàlla la. Maanaam mbooloo moom Yàlla moo koy may nit. Du bayre, du sëriñ, du dara. Xam nga, du tamit mën-mën, du dara. Am na loo xam ne Yàlla moo koy def ci doomu aadama, koo xam ne bu jógee par force ay nit dañuy jóg. Am na ci arène bi, am na ci ay mbër yoo xam te ne bu jógee dañ leen mbooloo mu bëree bëree bëri. Pourtant seen équipe boo demee ñu leen ëpp sut leen rek ñoo fa nekk. Man leen foofu te mënuñoo yóbbee saat ñaari kaar. Kon loolu may suñu borom la. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu yokk. Waaw, ñun loolu dafa yàgg bu ñuy bëri mbapat ba léegi, ñun dañ leen bëri mbapat di teg fi ay kaar, gars yi di dem di supporter, ñuy am ndam, di ñëw bégee mu neex ba arène mu affaire yi nag gën a yokk, te dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk, waaw.
Ñu ne Double Moteur bëreem des na, mënul xeex, day yooru. Mbër, est-ce que yaa ngi jàng xeex?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun ay ndaw lañ rek, ñun mënuñu dara, mënuñu bëre, mënuñu xeex, mënuñu dara. Dañuy jàng rek.
Mbër, suñu la xeex nga ne ay ndaw bi vrai que ay ndaw nga, mais instant bi da nga toll foo xamante ni gars yi dañ la teg bët.
Waaw, mais xam Mais nit ku nekk
Comprendre nga? Waaw, mais Double Moteur ñu ne gars yi ne xam nga dama koy kii yow sax dafa tapet la quoi, tapet la ñu Double Moteur tapet la, day yooru.
Loolu nit ku nekk li nga xool loolu ngay gis. Man neuf combats laa bëre.
Mais neuf combats nga bëre, mais du.
Mais amul benn combat bu ma mës a woon a ragal. Amul. Man ba ma combat bi ma ñàkk xeex moo ma ko ñàkkaloo.
Mais xeex bi dafa des.
Mamba dama ko dóor ba mu kaaw. Bi ma wëree ndomb 32 coups la ma dóor. Taxul ma wóore, taxul ma bàyyi. Man liñ ma dóor avant ma dugg arène duñ ma ko dóor ci arène bi. Waaw, avant may dugg ci bëre liñ ma dóor duñ ma ko dóor ci arène bi. Waaw, xam nga moo tax ay diw ragal ak yooyu yëpp garaawul sax, yooyu moom jarul détail. Moo tax xam nga nit moom ñëpp xam la nga xam sa bopp ko gën. Te man ñi may nekkal xam nañ bu baax. Te arène bi moom wax dëgg Yàlla moom amul kenn kuy taxaw ne Double Moteur ragal la. Doo ko loolu doo ko mës a dégg. Bu dee dëgg la Yàlla bëgg, noonu dañuy waxtaan rek, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, loolu doo ko mës a dégg ndax musuma wone ragal.
Mais gis nañ sa combat ak bi nga xam te Naaru Sokaas, ñu lay félicité waale au passage. Nga ñëw, gis nañ sax sa mbooloo bi wàññeeku bi, ñu bari dañu constaté ne combat bi mbooloo bi dafa wàññeeku. Pour quelle raison? Li tax mbooloo mi wàññeeku?
Mbooloo mi wàññeekuwul de.
Aussi wala li nga jógee ci défaite moom moo tax wala?
Dañuy waxtaan. Mbooloo mi wàññeekuwul parce que yow arène nationale ak Iba Mar du benn. Loolu la gars yi du boole. Arène nationale, Iba Mar du benn. Arène nationale dafa af, dafa rëy.
Bokkul ak Iba Mar. Iba Mar pour public feeñ fi moo gën a yomb mu feeñ arène nationale. Te ñun bi ñu ñëwee, sama supporter yi xajuñu ci suuf, moo tax ñu dem ci kaw. Arène nationale mu ngi doog a ibbi, gars yi ibbi ci kaw. C'est la première fois arène nationale am gars yi ibbi ci kaw. Arène nationale, combat yi fi jot a am yëpp, sama combat kese la ñu ibbi ci kaw. Kon nga xamante ni mbooloo mu bari moo tax ñu ibbi ci kaw, ñàkk a xaj ci suuf moo tax ñu yóbbu ñu ci kaw. Mais yéen journalistes yi, bu ñu nekkee ci suuf doo gis ñu nekk ci kaw, mais boo xoolee vidéo ak caméra yi, da nga xam ne mbooloo mi ñu yóbbu stade moo ëpp sax yi ñu doon yóbbu Iba Mar. Te mënoon na gën a bëri noonu, mais dañoo jóge ci final. Dañoo jóge ci final. Final bi samedi la, lamb ji nekk dimanche. Gars yi bëri sonn. Loolu moo gën a tax benn instant yenn gars yi xaw a wàññeeku, mais feeñu si, parce que boo xoolee tey jii de, gars yi ñëw nañ en masse. Boo xoolee ñu doon ñëw Iba Mar, ñu ko raw ñoo ñëw arène nationale. Boo xoolee ci vidéo yi wala nga seetaan ci vidéo yi, bu fekkente ne yaa ngi seetaan vidéo yi wala nga seetaan lamb ji, boo xoolee vidéo yi da ngay xam ne gars yi ñëw nañ en masse, ndax gars yi ñàkk xaj suuf moo tax ñu ibbi ci kaw. Loolu mu ngi doog am arène nationale. Arène nationale bu mu ubbee ba léegi ci suuf sax du fees. Ñun rek ñoo fa bëre ñu ibbi ci kaw.
Waaw, beneen mooy sa combat ak Naar Sokaas, mën nga cee ñëwaat? Combat bi ñu ngi si Double Moteur, moom da doon daw xeex bi, jàpp bi rek la soxloon. Loolu par lan loon? Da nga bëggoon a gaa libérer sa gars yi wala nga doon wane foofu?
Waaw, combat bi moo laaj loolu, parce que sama combat ak Naar, sama combat ak Mame Balla, dama si jóge am si défaite.
Kon xeex bi nga doon dawaat?
Non, du ay question de daw xeex bi sax, mais combat mag Naar Sokaas dafa nekk combat boo xamante ni ak lu mënti am, victoire laa an wala war a andil waa Rebeuss. Victoire nag noo ko amee baax na. Kon tey jii nii day laaj calcul. Combat la boo xamante ni calcul la laaj, moo tax calcul bi bari. Bi ñu ñëwee tamit, calcul boobu noonu moo ñu ya moo amaana moo yombal affaire yi. Bi ñu jàppee tamit, buntu dafa feeñ. Loolu moo nekkoon làmb ji, parce que ñi ñu conseillé yëpp loolu la ñu conseillé: boo demee na nga teey, parce que ñun kenn dootuñu conseillé li ngay bëral dara. Teel lañ ñuy conseillé, bu dul teel kenn duñu conseillé leneen. Teel lañ ñuy conseillé, moom la ñu conseillé ci combat bi, ñu teey, Yàlla mooy ñu ndam. Te loolu moo doon yoon ci làmb jooju noonu, parce que làmb jooju mooy loolu, mënuñu soon def lu ñu teey ànd ak dal.
Double Moteur fu mu jëm?
Waa, ci kaw rek, ci gaay yi.
Comme gars yi.
Gaay yi ci kaw ñu ñëw ñu bëre, ku ci mel ni Modou Anta wala Yékini Junior. Waaw, wala ama neex.
Yékini Junior am ne.
Waaw.
Mais doon nga taamu ñooñu.
Bu dee palmarès dàq la ñu ko, bu dee public maa leen ko ëppale, bu fekkee ambiance maa leen ko dàq. Kon.
Mën nañoo wax côté public yaa ngi ko ëppale.
Waaw.
Mais Double Moteur nag.
Ambiance maa leen ko dàq fuuf.
Mais Yékini Junior, est-ce que dina jël ak Modou Anta?
Ah, buñ ku ma si jëlul tamit da nga ma bañ a jël rek, waaye du loo teg fenn ku ma si jël, mais gënuñu ma rafet palmarès. Xoolal seen ay palmarès, ñoom ñaata combat la ñu am, ñaata défaite la ñu am.
Mais li tax nga tegg ñoo ñëw ci booy am na ñu fi nekk de. Booy.
Waaw, booy yi, xam nga booy yi mënoo jeexal booy yi.
Mais ay ñoom Thiat, ay ñoom Armé.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb. Waaw, xam nga làmb moom, làmb dafa toll foo xamante ni mënoo bëre ak say morom, mënoo jeexal booy.
Mais est-ce que jaadu nga bëri waat ak ñooñu ba pare soog a laal ci kaw, ndax armée mi ngi fi, ambulance mi ngi fi, ay coinch, wala ñooñu dañoo saf moo tax?
Non, saf.
Booy yooyu day teggi seen day teggi.
Saf, waaye man amul benn booy bu saf ci man laa la wax. Wóor na Alxuraanu karim, amul benn booy bu saf ci man.
Booy yooyu ma la limal, ku nga ci jox avance am nga jël.
Waaye booy yooyu ñooñu dañ maa mën a rëpp trois pi sax. Waaye ñooñu nga lim fii nii yëpp, ku ma ci mën a rëpp trois pi amul, gisuma ko ci. Man gars yi ma la wax ci kaw laa soxla. Modou Anta dafa war a ñëw ñu bëre, Ama Neex dafa war a ñëw ñu bëre, Yékini Junior dafa war a ñëw ñu bëre. Ñooñu ñooy am ñu combat te bu ñuy def année balance yi pertement la, amuñ njëriñ. Ñoom ñun ñooy may ndax xaalis ñun, ñoom bu ñu bëreewul ak ñun du ñu am xaalis. Yaa ngi dégg, toog année def année balance amu leen benn njëriñ, nañ ñëw ñu bëre. Loolu mooy wax ji. Yaa ngi dégg, ñoom bu ñu bëreewul ñun tam ñun dañuy bëre ñeneen te dañ leen fi bàyyi dem boo waa tamit mooy loolu noonu. Kon ñoom ñoo war a ñëw ñu bëre. Ñoom bu ñu bërewul ñan la ñuy bëreel? Te ñoom ñan la ñuy bëreel? Modou Anta kan lay bëreel? Yékini Junior kan lay bëreel? Ama Neex kan lay bëreel? Nañ ñëw bëre ñun. Ñun dañ fi def lu tax ñoom ñu war a bëre ñun. Ñoom suñu bëreewul ñun kan la ñuy bëreel? Ma lay laaj, ñoom bu ñu bëreewul ñun kan la ñuy bëreel? Mais làmb ji moo xaw a rafle ay VIP, bëriwul ay VIP.
Daa xaw a rafle ay VIP.
Waaw, ñu nekk ci kaw bëriwuñu. Kon ñoom bu ñu wàccul bëre ñun, ñoom ñan la ñuy bëreel? Mais ñoom ñoo war a bëre ñun. Waaw. Yaa ngi ñëw balaa yoole def sa poche bi di dal seen kaw. Yoole def sa poche bi. Barke Alxuraan. Waaw.
Double Moteur, am nga mbër?
Man waaw, am naa mbër. Man Mbaye Balla Gaye mooy sama mbër. Mooy sama idole. Waaw. Écurie Rebeuss la ne. Suñu écurie la ne. Waaw, mooy sama idole kooku. Waaw, kooku maanaam moom si moom rek laay gis bëre boo xamante ni du gisuma ko ci kenn ci làmb ji. Waaw, kooku moom gis naa ci moom bëre yoo xamante ni wax dëgg Yàlla gisuma ko ci benn mbër ci arène bi. Barke Alxuraan karim, moom moo ma yéem ci bëre kooku.
Mbaye Balla Gaye ndaanaan a ngi noonu, barke Serigne Touba Mbacke, ñoo bokk benn écurie bi ñu nekk, man ak moom. Mu ngi ci arène bi di ko toj. Waaw, ci arène bi di ko yëngal, di ko toj.
Double Moteur dina politique.
Waaw, politique moom, xam nga ñun moom ay politique moom, wax dëgg Yàlla moom, ñun ñu ngi nii rek. Ñun suñu quartier la ñu am, ku ñu jàppale suñu quartier ñu ànd ak yow.
Mais Double Moteur am na instant bi, Double Moteur am na koo xam te ne moom la war a jàppale, Macky Sall wala Sonko wala Issa Sall, kan nga ciy jàppale?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun moom ñu ngi nii rek. Ñun moom dañoo xam ñun moom xam ay affaire politique moom dafa nekk loo xam dafa garaaw, dañ ciy wax lu ndaw, dañ ciy wax lu ndaw, gaa yi gàddu la. Mais ñun moom ñu wax dëgg Yàlla moom Rebeuss ku ñu xam moom xam ne suñu ginnaaw suñu Papa Diop si. Waaw, ku ñu xam-xam ne ñun ñu ngi si ginnaaw Papa Diop si affaire yooyu noonu, parce que kooku politique boole wuñ du dara. Waaw, xëy na nag moom politicien la, mais du politique moo ñu boole, ndax bu dul politique heure bu ñu ko soxlaa nii nii nii, bu ma ko woon téléphone daf may jël, heure bu ma ko soxlaa dama koy gis. Mel ne moom laa am combat, mu yëkkati 1 million teg ko ci table, jënd koy billet. Kooku duñ ko yemale ak dara. Problème ku ko am fii Rebeuss mu yëkkati mu taxaw ci, kooku mënuñu ko yemale ak dara. Waaw, mooy suñu pap, mooy suñu lépp. Surtout politique moom lañ ciy àndal di ko jàppale.
Double Moteur, lamb am na lu mu la apporter?
Waaw, lu bari. Lamb bari na, parce que tey jii nii tax na ñu bari xam ma, am na ay bunt yu bari yu ma ibbil. Waaw, am na lu bari lu ma may loo xam te ne aw ma ko woon. Waaw, ay sant Yàlla.
Double Moteur am na soxna?
Non, amaguma soxna la.
Waaye am nga gel?
Non, man yooyu moom mooy loolu, ay gel yi moom mooy loolu. Waaw, talaguma ko sax, déedéet.
Moom benn question boo xam dañ ma ko yóbbante ñu, Double Moteur heure buy bëre rek violence bi day bari.
Ah, loolu gars yi wax la rek, mais ñun am ñun suñu combat mosoo ci gis violence. Ñun mosuñu bëre nga gis violence stade am wala dara. Gars yi ñooy wax rek, mais ay combat am na fi ba taay violence am, ñu gaañ fi nit wala dara, mais mosoo gis Double Moteur bëre pare ñu ne gaañ nañ fi nit wala ñu ne yàq nañ fi dara. Mais c'est que xam nga ñun suñu rigueur moo am doole. Waa Rebeuss seen rigueur moo la mooy ma la wax sànq, mafia yoole def sa poche bi moom seen rigueur dafa am doole. Bu ñu ñëwee stade rek, bu bañ a bu ñu ñëwee stade buumi dañuy arène nationale bi ñu ñëwee keroog stade dañoo tat policiers yi ñëw taxaw suñu tribune, lu musul am.
Ah non, kon est-ce que signalé wuñ leen? Ndax maa ngi naan la.
Billaay walaay, te xoolal même Iba Mar dañu koy def, te wallaahi azim ñun du ñu ay nitu coow. Gars yi ambiance dañuy foo rek, bu ñu ñëwee foo ambiance neexal ko ba mu neex ñu ñibbi, loolu la ñu am xam nga. Parce que mënoo am nag sa mbër muy bëri daan ngay violence, loolu amul fenn xam nga. Loolu gars yi ah. Non, gars yi ñooy wax rek, waa Rebeuss métti wuñu. Gars yi ñoo bëgg a métti affaire rek, mais waa Rebeuss métti fii jàmm moo fi am. Sax fii xam nga boo waxee tuddee Rebeuss, yaa ngi yaakaar ni kaso moo fi am wala dara, te fii quartier la sax su ma ko gars yi, fii quartier la, ay nit ñu baax ñoo fi dëkk. Barke Alxuraan, xoolal fii kër yi yëpp ay kër la, mais fii ay nit ñoo fi dëkk. Mais c'est que boo nee Rebeuss, gaa yi yaakaar ne Rebeuss du quartier 100 mètres bi la, te fii quartier la, ay nit ñoo fi dëkk. Fii rek moo am nga fiy dox ba 3 heures du matin wala ngay dox ba 5 heures du matin te kenn du la ne sa bët suufa ngi ci. Wóor na Alxuraanu kenn, Rebeuss ak la am. Bilaay da ngay dox fii ba 4 heures du matin laa la wax, kenn du la ne sa bët bi suufa ngi ci. Te boo dee yeneen secteurs yi ñeme woo fa dox minuit.
Bëree combat boo xamante ni que ni tey moom jàpp nañ la mystiquement, est-ce que mës na am?
Waaw, yooyu mënul ñàkk, xam nga mënul ñàkk. Non, yooyu mënul ñàkk. Ma ne ay combat, maanaam nga nekk si préparation combat, jékki-jékki sentir sa yaram lu diis, loolu combat yëpp la. Di nga jékki-jékki ba benn moment boo xam da ngay sentir ni sa yaram bi mooy loolu, mais loolu du bokk, loolu ça n'a rien à voir ak ñu jàpp la. Loolu mën naa nekk coono, mën naa nekk lu ne. Ah non, xam nga man benn defet laa am, benn defet laa am, te damay ñaan Yàlla mu yem foofu. Waaw, moo tax xam nga yooyu.
Dafa saf de, daa ñëw waaxu la gaayen def la lim lay def dem yoon.
Waaw, non, Mame Balla moom waaxu amul foofu. Mame Balla ñu seetaan lamb yëpp gis nañ li fa am. Li fa am yëpp ñoo ko fa def. Mame Balla combat bi li fa am yëpp ñoo ko def.
Da nga yaakaar da ngay ñëw jaar ci jaar jàll.
Waaw, parce que lamb ñun loolu lañ gëm, mooy li ma la wax rek, ñun loolu lañ gëm, parce que ñun ay ndaw lañ di entraîner di liggéey, dañuy gëm lu taxu suñu kanam ñoo ko mën. Xam nga la moo tax am na yoo xam ne duñ ko bàyyi xel, mais des fois lamb nag des fois da ngay juum, boo juumul doo daanu. Xam nga moo tax bi ñu ci juumee si combat, moo tax suñu combat base bi ñëwee ñu ànd ak dal, yàkkamtuwuñu si dara, jël suñu temps. Sa amul dara lu ñu yàkkam sax, gaa la gars yi yàkkamti wuñu, jël suñu temps parce que xam nañu boo jàppee mu jeex, kon amul dara lu ñuy yàkkamti. Wóor na Yàlla. Mais combat boobu noonu tamit benn instant def nañ ci ay erreur, mais santaat ci Yàlla, xam ni dañoo waroon a ñàkk. Ala kulli alin ku mënoon wàcc ci kaw suuf tamit dañuy ñàkk. Juróom Yàlla moo ne dañuy ñàkk, mënuñu si dara, dañuy ñàkk, moo tax ñu ñàkk. Ñu ciy félicité Mame Balla di ko ñaanal ndam li jikkoo.
Waaw, xam nga loolu la rek. Parce que làmb la, ñu dañ daan daan ay nit, ñu daan gënuñu leen, ëpp leen da dañuy waaj ak seen ay mbokk ñëw, Yàlla mooy ñu ndam. Kon suñu demee dem Yàlla xañ ñu, dañuy jàpp ni Yàlla moo ñu xañ, mais du nit, du dara. Mënuñ ñu, defuñ ñu dara, liggéey nañ li ñu war a liggéey, lépp lu ñu doon def pour am ndam def nañ ko, mais Yàlla bu nee déet, nit mënu si dara. Man noonu laa ko jàppee rek, loolu moo am si combat boobu ñàkk.
Mbër, am nga xaalis?
Non, amaguma xaalis de.
Am nga xaalis?
Amaguma xaalis.
Instant bi mbër, cachet bi dafa baax.
Xaalis moom amaguma ko.
Am nga oto?
Non, da aw ma oto de.
Am nga kër?
Vélo sax aw ma ko. Kër amaguma ko de. Non, day nëbbatu, mais amaguma ko. Bëgg naa ko nag. Bëgg naa kër, bëgg naa oto, bëgg naa xaalis. Waaye non, day sànni xeer. Non, day sànni xeer rek. Kër moom amaguma ko. Mais bëgg naa ko lool. Waaw, kër bëgg naa ko lool. Bëgg naa ko de. Kër bu ma dugal sama yaay moom bëgg naa ko moom.
Lan moo la gën a métti li nga xamante ne mooy sa carrière, muy côté sa lamb, muy sa lépp loo xamante ne tey soo ko xalaatee rek Double Moteur day am lu ko métti?
Waaw, li ma xaw a gën a métti moom lenn la rek, te loolu dama ci sant Yàlla, mooy sama waajur wu góor bi nga xamante ni musul lekk sama 100 francs bu ma bëree. Loolu bokk na si li ma gën a métti. Heure bu ma amee combat, bu avance bi ñëwee kër ga ba mu tege sama loxo yaay, sama xel yëpp ci moom lay dem, ndax nekkoon na koo xamante ni ku doon sonn si ay njabootam la. Te dama doon ñaan Yàlla tey jii ba Yàlla dimbali ma ba ma samay waajur fekkee sama njëriñ, mais sama waajur wu góor dafa teel a làqu. Bi muy làqu boobu gone laa, 2007 la làqu. Bi muy làqu boobu booy laa, boobu mënul woon sama bopp dara, dafa tombé lépp moom moo ko doon defal. Maanaam aw ma chance sama papa lekk sama xaalis man. Loolu mooy li ma xaw a gën a métti ci sama kii. Waaw, parce que bëggoon naa tamit benn instant tamit moom, même bu doon benn 1000 francs wala benn 100 francs sax mu lekk ko ci sama ñàkk, ma xam ne lii sama ñàkk la, sama waajur bu góor lekk na ko. Mais chance boobu laa amul, moo ma xaw a métti. Mais nag may ñaan Yàlla tamit mu bàyyi fi sama waajur bu jigéen. Waaw, ndax moom tamit ku sonn si ñun la, wax dëgg Yàlla. Ñaanal Yàlla mu gudd fan, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee suñu njëriñ. Lépp loo xamante ne amoon nañu yéene defal ko ko mook sama papa, ñu defal ko ko moom.
Loo xamante ne tey boo ko xalaatee rek du sur ku reetaan, muy sa combat, muy sa loo xamante ne dañ koo dund.
Waaw, mooy comme li ma metti ci sama waajur wu góor rek moo ma neex ci sama waajur wu jigéen. May am combat, xaalis bi ñëw, ma yëkkati ko teg ko ci loxom, ma xam ne sama yaay mi ngi lekk sama ñaq di ma ñaanal may gën a avancé. Loolu bokk na ci li may gën a neex. Wax dama doon ñaan Yàlla dem ba samay waajur fekkee sama njëriñ di lekk sama teraanga, te Yàlla mu may dimbali sama yaay, wax dëgg Yàlla lu ma maa ngi koy bokk ak moom. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu bokk na ci li may gën a neex, ndax tey jii am na ñoo xamante ne ñu ngi yor lu dul jeex te gisuñu seen waajur ñu ko bokkal, gënul leen muñ seen gis seen waajur, parce que waajur dafa neex, rawatina yaay, parce que ñaanu waajur, ñaanu yaay dafa am lu muy def ci nit. Moo tax loolu bokk na ci lu ñu gën a neex, li ma gën a neex man, loo xam ne damay wéet mu neex ma lool. Ah non, man mënumaa léeb de. Déedéet, déedéet, mënuma léeb. Waaw, tàggatoo mooy gërëm ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Waaw, sant Maas bu baax a baax, Maas pièce détachée, sonn si ñun, jàpp na si combat bi, sonn na ci bu baax. Suñu papa Diop si ministre Yakham Mbaye, Popol douanier Pascal Bassène, xam nga mooy sa Boubacar Diela fast bi may lekkee chaque jour, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga di sant mafia yoole yoole bi yoole def sa poche bi gaa yëpp. Xam nga di sant Xaadim Jaxate bu baax a baax, Modou Diagne maa ngi koy sant bu baax, di sant Diop dollar bu baax a baax a baax a baax. Xam nga mu nga xam te ni gaan di sant tamit mbay bu baax, nga xam ne combat bi tax oto la ma jox, 4x4 la ma jox L200, namu ma dara, may dem ci àll bi fu ne laay dem ñuy def essence. Xam nga ñooñu dañuy sonn ci combat yi, xam nga ñooñu ñoo bari na, billaahi bari na lool, ay millions, barki Alxuraan, billaahi wallaahi taala, ay millions. Ah waaw, bari na lool kay, bari na lool, ay millions, barki Alxuraan. Mais lépp nit ñi la rek, gars yi ñoo si jàpp, sonn ci bu baax a baax, ak Baye Fall yi, mafia bi, gars yëpp maa leen di bëggee bu baax, di bëggee Torodo nag, Torodo bu double moteur da ciy sonn bu baax a baax. Waaw, ak Bengue, Bengue da ciy sonn, moom mooy xam nga mooy lijjanti billet yi, mooy dox affaire yi lépp moo koy dox. Bengue, barki Alxuraan karim, mooy grand bi njool bi nga gis nii, billet yëpp moo koy lijjanti. Xam nga xaalis billet yëpp ci loxoom la nekk. Instant bi nii nga gis nii man lay xaar nii, dañu war a dem jëli benn xaalis fii Voile d'Or, benn douanier bu nekk foofu noonu, barki Alxuraan. Waaw, pour billet yi. Waaw, pour billet yi, xam nga billet yi gars yi dañu jëndoon yenn billet instant yi nii mooy loolu noonu, dañu mujj jël suñu reliquat jënd kay ko billet. Léegi gars yi ñoo ñu war a jox xaalis, lañ leen war a dem jëli nii pour yóbbul ko promoteur bi. Barke Serigne Touba, sonn na ci lool lool lool.
Xam nga, sant gars yi, di leen sant tam yéen tamit bu baax, ndax lii yombul. Xam nga, def déplacement, lakk seen essence, ñëw fii, xam nga, si ñun suñu jëmm yu xeebu yi. Loolu tam dañ leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal seen site bi dem ba nekk télé bu mag a mag a mag. Xam nga, fépp fu ñuy dégg ay journaliste tam, Yàlla dégg leen fa, parce que lii yombul. Xam nga, lii man wax dëgg Yàlla sama xol sedd na moom. Barke Serigne Touba Mbacke, am naa ci contentement bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que nit yombul, mbër yi bëri nañ si, ñu taamu mu ñëw jësi ma. Loolu la ñu si ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax. Wasalaam.